Di sant di rafetlu kaddu yi nga xam ne Serigne Isaaxa wax na ko, mu nekk rek ci ñetti mbir. Ndax ab jullit moom bu wooree ba weeru koor bi jeex di bég, Yàlla di ko ci bindal tuyaaba, loolu lu rëy la. Ñaareel ba mooy li mu wax mooy Sénégal wëlbatiku ci sàmm suñu diine, sàmm suñu bopp ak suñu digganteeg nit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jullit mbokkum jullit la, mbokkam mooy jullit, deretam ak alalam ak deram yëpp araam na ci moom, xaraamun alayhi dammuhu wa irduhu. Kon loolu dañ ko war a sàmm. Bu ñu sàmmee ñett yooyu rek danañ sàmm lu baree bari. Ñaareel ba mooy ma am mbégte ñëw julli si fii. Xam nga ne bi ma juddoo, bi ma daan dem Kokki di ñëwaat tamit fii laa daan julli see. Mu nekk moment bu am solo ci ñun, parce que dafa mel ni dañu daan tëj, bu ñëwee fii ñu tijji ko. Parce que xam nga ne boo nekk Dakar, boo nekkee ci daara nekk ak say waajur, boo dikkee ci liggéey tamit saa yoo xëyee yaa ngi ci marché bi. Mu nekkoon moment bu am solo. Mu manqué woon ñu nag, ndax bi suñ waajur génnee àdduna lu ci bari njaboot gi dafa dajaloo Dakar, waaye sant Yàlla ba Yàlla andiwaat ñu fi. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne nii ci situation boobu nga nekk tamit Yàlla andiwaat la fi. Di wax rek ne dafa am ñaar yoo xam ne war nañ koo xool, man ma war koo xool. Ñaari kilifa yoo xam ne kenn seen wax soppiku wu ci, kenn seen wax varié wu ci. Sëriñ Ibrahima Mahi Niass bi mu di barki démb fii moo taxaw mu won ne Serigne Touba xamu leen ko fii, dafa dem fële ñu di ko laaj Serigne Touba. Loolu dafa rëy. Te noonu tamit na Serigne Bachir Mbacke mi defoon, jël darajaam yëpp jox ko sa kay Baye Alaaji Ibrahima Niass jox ko. Kon kilifa yi noonu lañ war a doxale, nit ñi noonu lañ war a doxale. Serigne Mountakha Bachir ba ma fa demee tamit lam ma wax mooy ni nga meloon ba jot ci lii bu ci soppi dara. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma ko soppi. Xëy na sama jot rek mooy soppi ko, waaye sama doxalin dara du soppi ko. Di wax rek ne ñoom ñëpp tamit seenu taxawaay lenn rek la, muy daara. Kenn ku ne su waxee ba noppi da nga dégg mu ne daara. Te loolu tamit mooy li war a am, ndax ñun ñii tamit liñ war a wax rek, li tax ñu yëngatu rek mooy dañuy wax ne daara ji ci la bokk, liggéeykat yi ci lañ bokk. Ah, réew mi nag bañ amee indépendance nag léegi benn catégorie koy jiite. Waxuñ ne catégorie boobu na bàyyi, catégorie boobu na ubbi bunt bi xalaat boole ci daara ji, ndax daara ji nag wax dëgg Yàlla def na ay résultats. Ku def ay résultats nag neex naa boole ci mbir, te loolu rek a tax ñu bokk ci. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu di ñu dajalewaat fii ñun ñëpp, Yàlla boole xol yi. Ndax xam ngeen ne Serigne Mahi am na lu mu waxaat, dégg nga mu ne ba mu demee Madina dafa dem ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Baye waxoon Sénégal, Sénégal, Sénégal. Te Baye bu nee Sénégal rek Kaolack la wax, ndax bind na ci wax ci Kaolack waxaat la ci. Serigne Mountakha tamit dégg nga sëñ Isaaxa wax ko léegi ne ko dafay day ñaan Yàlla buntam ci Saalum, buntam ci fépp nekk fii Kaolack. Kon nag ñun nañ jël noonu, jël na Kaolack, du Kaolacku Serigne boobu, du Kaolacku Serigne Mountakha, du Kaolacku Serigne Mahi, Kaolacku Sénégal la. Ndax Sénégalais bu ne am nga fi wàll, te wàll googu nag dañ ko war a sàmm dox ko pour mu amal njëriñ Sénégal yëpp. Waaw, ñu ngi ci. Xam nga mbir moom da mënoo ko réussir 100%, waaye jëlewuñ fi ku fi liggéeyul. Dañoo war a fekk ñi fi liggéeyul ñu liggéey. Loolu mooy suñu option. Jële fi dafa xaw a diis, ndax boo yoroon mairie, ku koo dajeeg yow ci mbedd mi sax am na droit ne la wutal ma liggéey. Kon yow doo xañ nit liggéeyam, waaye da nga koy fexe nag la muy jël ci commune bi mu dagan, looloo koy jariñ ci njabootam. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne ni tamit dañ daan fay ci commune bi te dañ leen di joxul woon liggéey, commune bi am na liggéey bu baree bari ba war na embauché waat lu baree baree bari. Kon nag ñoom nañ ñëw jël seen liggéey liggéey, incha allah la ñuy am lew leen. Waaye ñun suñu option du jëlee fi ko dul liggéey, mooy kii fayu ñëw liggéey si. Xam nga ku nekkoon feneen boole ko commune bi, moom mooy xool ci boppam rek, ñaar yi bu ko ci gënal rek mu ñëw incha allah. Te ordre bi nekk ci marché bi dañ koy gën a yokk, da ngeen gis ne dana soppi incha allah. Bu ñu fa àggee ci tabaski da ngeen gis lu gën a organiser incha allah. Te loolu mooy li ñu war, du dara, ndax loolu ci ñaari fan lañ ko xalaat def ko, ñaari fan lañ ko xalaat def ko ci ñaari fan. Kon nag buñ toogee weer di defaraat fii tabaski da ngeen gis loo xam ne nii dana wuute. Comme li may wax rek, Kaolack moom lu ne na nekk exemple ci Sénégal rek incha allah.